Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu dikkal leen ci xibaar bu doy waar bi nga xam ne jot nañ ko bi am ci dëkk bu sell bi di Touba. Mu nekk nag benn xale bu ndaw boo xam ne mi ngi tudd Seynabou Diaw, am lu toll ci 2 at ak genn wàll. Moom moo faatu ci anam bu doy waar fi nga xam ne rek moom moo di Touba Daarul Manaan. Xale boobu nag, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, ci benn siwo ndox la faatoo. Mu nekk nag lu doy waar lu nga xam ne rek ay waajuram di ci andi ay leeral. Njaboot ak Jaw gi yeewoo ci Touba Daaru Manaan nekkee ci naqar ak tiis. Noo tudd?
Ma Fama Seck.
Yaay yaayu xale bi faatu. Mbir mi naka la demee?
Mbir mi damaa jógee marché. Sama doom bu góor bu fi nekk. Damaa fekk sa buntu dus bi delloo ubbe, ma daal di koy ibbi, fekk ko mu sëgg ci biir siwo bi. Siwo bi nag feesu doon déggul woon sax. Xale bi laa fekk mu sëgg nii, mu sëgal bopp bi, samp loxo yi. Waaye fekk ko seppee ma ko si bopp bi, si biir ndox mi, seppee ma ko si ndox. Damaa fekk rek mu dugal bopp bi si biir siwo bi, samp loxo yi nii. Noonu laa ko fekk, ma seppi ko rek daw moom. Siwo bi ñu teg ca dus ba la di ci def ndox. Waaye siwo bi duggul woon sax, tuuti ndox la amoon.
Ci bunt bi la nekkoon.
Tuuti ndox la amoon. Xale bi damaa ne tijjët dus bi. Damaa fekk buntu dus bi delloo, ma ne tijjët dus bi, fekk ko ci biir dus bi. Ci mu sëgg ci siwo bi nii, sëgal bopp bi, samp loxo yi nii, waaye bopp bi seppeewu ma ko ci ndox. Damaa demoon marché. Ko gisee damaa tiit rek, yëkkati ko daw ak moom. Waaw.
Ok, baax na.
Sama góor bu góor bi laa daw woo jox ko ko. Moo ko joxee, xam naa ne xale bi moom dem na. Waaw.
Merci beaucoup.
Doy na waar daal.
Ñu fàttali tur bi ak sant bi rek, présenté wu.
Waaw, Cheikh Dia laa tudd. Waaw, dëkk Daaru Marnaan.
Voilà, mu mel ne am na benn mbir bu xew fii, ndax mën nga ci dellu si waat?
Waaw, xale bi sama doom la, mi ngi tudd Seynabou Diaw. Waaw, danoo woo. Waaw, ni ma dafa dugg ci paanu ndox. Waaw. Mu ñëwee ci kër gi ne après laa ànd ak sama papa dem hôpital. Waaw, bi ñu demee tamit fekk mu décédé, waaw.
Ñaata at la moom?
Moom amoon na 2 ans et demi. Naa yaayam daal moo ko fi jële moom. Fi mu la woon, waaw.
Mu ne ci fànn boobu.
Ah waaw, xanaa seen yaay ñu gën cee farlu rek. Waaw, parce que lii moom xañ na ndogal la, waaye tamit gone moom comme ko xamul dara. Waaw, maanaam day jaar di wàggar sa tur. Waaw, fu mu nekk sa bët du ci tegeewu. Waaw, loolu daal am na solo. Kii parce que biñ ko yóbbu moom, parce que laaj naa kii ko yóbboon. Ne ko kii xanaa bi melee nii ngeen ko yóbbu wala nu meloon? Mu ne kooku xam naa xamul dara nag moom. Waaw, ak nag lañu bindee benn kayit, ñu yóbbu ko jànn.